Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yeeg auditeurs yi. Xam naa ni da ngeen ma doon xaar tey ma làkki arab, loolu yëpp na ci kanam. Asalaamaaleykum. Di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax marhaban biikum. Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo mbégte mi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi koy delloo.
Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Pass.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu le prince Al Walid bin Anan, di ko ziar, di ziar auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp. Waaw, taay sama waaj dañu ko weccoo. Daa bougé, donc ñu am benn remplaçant en attendant muy ñëw.
Waaw, xam nga rek nekk ci ay partenariat rek, dem ca naar ya Qatar, roi bi woo ma am yu ma proposé. Waaw, ma ñu waxtaan ci ba jubóo ci. Ko daal yàlla baax na daal, ngeen ñaanal ma rek, yàlla baax na, yàlla bari na sutura. Marhaban bii ko Ndiaye, partenaire lu ñu wax.
Ah, fi ne moom Ababacar, bañ la poowee foofa proposé la, waroo woon a ñëwaat ndax diggante bi changement d'avis mën na ci am.
Non, mais fi ma toog nii, ñoom li ñu ma proposé, fii laay nekk di leen fi nekkal ñoom. Liggéey ak ñoom, waaw.
Ah, yëpp a ngi ci.
Waaw.
Kon baax na, bàyyi ma dem man ci partenaires yi ñuy liggéeyal. Ñoom Optique Vision Plus Sénégal, sponsor ci xalaas, partenaire seen émission fait divers, partenaire réew mi. Optique Vision Plus Sénégal nekk ci promotion jamono jile. Promotion bi, wax naa leen ay réduction yu ñu tàmbalee 10 % la, 30 % ba ci 40 % ci njëgu lunette yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, ci cadre lunette yi, ci accessoire lunette yi. Ñu ngi fépp ci réew mi. Bu ngeen demee Louga, am ngeen fa boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ngeen dem Saint-Louis, am fa boutique bi. Dem Touba, boutique Optique Vision Plus Sénégal ma nga fa. Mbour, ubbil nañ leen fa boutique Optique Vision Plus Sénégal. Showroom bi nekk fii ci Dakar. Am na nag bu ñu defee den bi ngir ñi nga xamante ne ji dañu nekk ci côté banlieue bi ak zone boobu noonu, ñuy mën di accéder, ñu am accès kon ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci anam bu yomb. Promotion bi, wax naa leen 10 %, 20 %, 30 % ba ci 40 %. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom li ñu indi raw na promotion, gamme la ñu indi, gamme boo xamante ne ji lu nit di soxla rek mi ngi ci biir kër yi. Gamme bu leen di taxale ay yoo, ay weñ ak ay mbóot, gamme boo xamante ne ji am na cuuraayu bant bu neex lool buy dàq yoo, crème épilatoire, crème main, ay pâte dentifrice vite fait, savon king, ay briquet wala allume gaz wala mouchoir de poche, yëpp marque vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi, mi ngi ci marché bi, disponible partout. Seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Beneen partenaire bi ñuy gunge ci xalaas, di ànd ak waa réew mi ci li ñu bëgg, di leen bëggal saa su nekk, mooy téléphone bii di Mi One. Mi One di téléphone Android garantie 100 % original, ba noppi nag baax lool, yomb teg ci, ñu garanti ko 12 mois, mais également service après vente boo xamante ne ji lu leen jaaxal ci téléphone yi rek, ñoom ñoo leen koy lijjantil. Am na ay tablette également marque Mion. Revendeur téléphone bu ngeen dem, laaj leen ko téléphone wala tablette Mion, Ababacar.
Am na solo Ndiaye, Pass.
Yes.
Express bu amul, dañuy song xalaas gi.
Instant bi Ndiaye, da nga am express.
Déedéet.
D'accord. Aba, suñu xalaas bi fi jàll woon démb, te waa ju toppoon waa Sonatel yi. Genre bii nii même configuration la, mais kii moom hôpital la ko defee.
Ci topp waa Sonatel, mu mel ni ñoom ñoo ànd. Di liggéey ak ñoom, après mu wëlbatiku ci ginnaaw.
Waa Sonatel yaakaar ne ci kër gi la dëkk. Mu profité ci diggante boobu roñ waa kër gi.
Non.
Waaw.
Mais kii nag dafa topp malade koo xamante ni dafa am problème mu xol. Jëm service cardio. Waa ji topp na leen, waa hôpital bi yaakaar ni moo ànd ak malade bi, malade bi foog ñu ci hôpital bi liggéey.
Ba def fa dara.
Lu gën a neex. Ñu war leen transfert beneen hôpital. Waa ji moo jël taxi ànd ak ñoom. Neen leen yee yaay Diouf cardio la tudd. Neen da leen di taxaw ànd ak ñoom ba Fann.
Ci ku am problème mu xol.
Problème cœur. Ñu war ko defal scanner.
Ku ñàkk xol ànd ak moom.
Man waaw kay waay, wax jàngoo ci encaissé la mujjee jël seen xaalis ne dafay fay facturation ba dem ak xaalis ba.
La ilaha illallah.
Ci ku feebar.
Bàyyi mel ba toog fa 15 heures ba 20 heures.
Oh, ay waay waay, nit ñeme na yàlla.
Te néeg.
Jërëjëf.
Ay waa ji. Ñu déglu Diouf Cardio.
Déglu.
Dama am benn jour mu yóbbu sama yaay hôpital. Léegi man ak sama sœur ak sama benn cousine. Léegi bi ñu wàccee, Moom cardio lañ ko doon suivre, mu am malaise, ñoo nañ ko yóbbu foofu. Ñu egsee wax ak gardien bi, daal di koy dugal ci biir, na ko cardio lañ jëm, mën nañu dem leen. Léegi nekk am na benn waay bu topp suñu gannaaw, ñëwaat bàyyi ba ñu dugg, mu daal di ne si gardien bi, daal ne ko ana mère bi? Ñëw na léegi, sama yaay la, sama sœur yi ñoo ko andi. Mu ne ko ñooñu dem nañ, ñu ngi cardio. Mu ñëw topp suñu, ñëw ba si biir salle bi fi ñu tëral sama yaay, mu ñëw: ah, andi ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu daal ne léegi lu ñu leen wax? Ñu ne ko waaw, ñu ngi xaar docteur bi mu ñëw. Après docteur bi ñëw, bi mu ko seetee ba pare, daal nañu léegi il faut ngeen dem Fann parce que dañ koy defar scanner daal, seet ba xam fan la kii bi toll, attaque bi fu mu toll. Léegi mu daal di génn, naan nañu ñëw dugg, médecin yi génne, mu ñëw dugg, daal ne alors lu ñu wax? Ñooy léegi Fann la ñuy dem. Mu ne kon xaarle ma toppatoo ji ambulance, comme man fii laa nekk, comme ça ma leen accompagner, day faciliter pour ngeen am accès si docteur bi fële une fois ngeen dem Fann. Ñu ne ko d'accord. Gis ko mu wax ak ñoom, di discuter ak yooyu, ñu defee ne day toppatoo ambulance, ndeke moom mi ngi naan leen mère bi sama yaay la, man gendarme la, dañ ma téléphoné léegi wax ma ko, ne ma sa sœur yóbbu nañ ko, ma ñëw dabu si ko. Ñooñu ne ko waaw, balaa léegi fokk ngeen dem Fann. Mu daal di ñëw daal ne léegi nañ leen dem, am ambulance bi sottiwul, léegi nañ leen jël taxi. Ñu ne ko d'accord. Ba tey gisantewul ak docteur yi de, ngaa di dem jël taxi, moom mu nekk si kanam, ñun ñu nekk si gannaaw ak mère bi. Ñu dem ba Fann, si yoon bi yëpp ku mu gis kii la: alors naa def? Ñu ne yow noo tudd yow? Mu ne man la Diouf, Diouf cardio laa tudd. Ah, amuñu benn soupçon. Ma mooy sama yaay moo ko yëkkati, dugalal ñu ko si taxi bi et tout. Waaw, bi ñu eggee na ba tamit moo ko wàccee, dóor ko si biir kii bi, urgence bi ak yëpp. Naka lañ ko seet, daal nañu effectivement il faut ñu defal ko scanner. Naa ne gis nga, su ma àndul woon ak yéen du gaawee nii, dama dugg def intervention moo tax mu gaaw. Ñu ah, yow kay ku baax nga. Maanaam sama sœur bi kii daal su paree sax dañoo war a yëkkati dara jox ko mu paase ko delluwaat. Ñu toogee noonu, mu daal di génn, daal yore feuille yi, daal di ne acca, kan mooy fay si yéen? Ma ne ko sama sœur bi moo war a fay. Léegi moo xam ne su ma joxee feuille yi, man dinaa xam ne kii kon les mains vides la demee. Mu dem, sama beneen cousine bi nekk si biti, kooku moom xamu ci dara, sama benn nièce bu du toogoon si biti ànd ak ñun, moom jàngul, xamu si dara, mu ne ko am teel ma papier yi ma ñëw, comme ça man ko ko delloo, su ko defee mu libre, su paree rek mën a dem dem yoonam, bàyyi ñoo ko les papiers. Kooku tamit téye ko, mais kooku tamit teelu ma avisé, moo ko teeloon woon rek naa xam ne kii client la, ma daw topp ko. Léegi mu ànd ak sama sœur bi, ñu dem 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 ba benn kii daal fi ñuy fayee noonu, fi ñuy def facturation yi, am na ay banc yu nekk noonu, dafa xaw a wéet daal. Mu ne ko toogal fii xaar ma, ma dem fay andi xaalis bi. Kooku ne ko ñaata? Mu ne ko 50 000 au lieu de 40 000, mu ne ko 50 000. Sama sœur bi jox ko, sama sœur bi ne ma jox ko 50 000 li, mu daal di dugg si porte boobu, nekk dafa am benn porte de sortie foo mën a jaar pour dem. Naka la jël 50 000 rek jaar foofu rek aw yoonam dem. Sama sœur bi des fa nag, ñu toog di ko xaar, di ko xaar ba timis jot, gisuñu ko. Après mu ñëw yëpp, mère baa ngi ànd ak matitam rek toog si kii bi, chaise bi, chaise roulante bi. Sama sœur bi ñëwee daal ne ma ana diw? Ma ne ko fu mu ko may laaj? Mu ne ma man ki nga àndula. Mu ne ma waaw. Ma ne ko danga ko jox xaalis? Mu naa ma ne kooku dem na. Mu ne déedéet, demul. Yaa di jóg wër wër wër, gisuñu ko. Ñu ne léegi nañ jël taxi dem dellu hôpital, xëy na ñoom xam nañ ko. Ñu dem, ñooñu nañu kooku ñëw fii ne yéen yéen a ànd, yéen ay sëram ngeen, yaayam la ñu andi noonu, yéen a ngi ànd dem Fann. Ñu ne ko ñun tamit araam gis nañ ko muy wax ak yéen rek ne day toppatoo ambulance pour ñun, fi la nekk, fi lay liggéey. Mu def double G boobu, ñun ñu ngi defee ne foofu lay liggéey, ñoom tamit ñu defee ne ñun la àndal. Comme ça mu dem, ñu toog ba timis gisuñu ko, dañoo obligé dem wutiwaat beneen xaalis pour mën a ñëw fay scanner bi. Temps boobu yëpp ko am malaise 3 heures, nga toog ba 20 heures ñu lay doog a faj. Ma di ko wax nag pour beneen yoon daal, pour nit ñi gën a vigilant.
Ah.
Dégg nga.
Daouda Diouf. Daouda Diouf, Daouda.
Men.
Daouda mu fii mu Futurs Médias.
Waaw.
Daouda Diouf, ci ñu ko xamul, mooy Gbagbo.
Laurent.
Waaw, moom Daouda Diouf.
Waaw.
Na ñëw wax ñu kuy Diouf cardio nii.
Yaa ngi tooñ nag de.
Man de wax ji man.
Na ñëw wax ñu, Daouda kay wax ñu kuy Diouf ci cargo yi.
Ndiaye, yaa ngi tooñ de.
Ah, Diouf cardio day moo nekk nag. Yii day am ci hôpital yi. Da ngay dem ci hôpital bi fekk fa koo xam ni day sol blouse sax.
Lu bari.
Waaw, mais xam nga lii nag, ñi jiite hôpital mënuñu ci dara. Mënuñu ci dara. Dara lañ ci mënul moom kay waa ji. Te nag dinaa la benn affaire. Yow mii ñeme woo ko parce que xamoo nu hôpital di doxee. Man ñeme woo ko parce que pour ma distinguer service yi nekk hôpital sax day jafe. Maanaam ñu yàgg a fréquenter hôpital yi, yàgg ci système bi, ñoo xam nañ ci mën a dóore. Mais kii non seulement gàddu na àq, teg na famille bi ci fitna. 15 heures ba 20 heures nga teg ko magum jëmm mu amee problème mu xol. Yàlla def sutura, mais lu ne mënoon na ko caa fekk. Xamoo ndax yow ñoom li ñu yoroon Kese la ñu yor. Nga jël ko yóbbu. Après yow nga yaakaar ne yow di nga am ëllëg mujj gu neex. Gis nga paas ak lu ko nit mën a moytu moo gën.
Moo gën de.
Baaxul.
Léeg-léeg nga gis fii ci réew mi ay entreprise yoo xamante ne ji dañuy jékki-jékki éclore quoi, nekk entreprise yu mag, di def lu ne. Quelque temps après dootoo leen déggati.
Dëgg la.
Ñu taxaw fee naan nguur gee ñu seetaan, fekk àq yu bari rek leen tax a tëj. Àq yu bari rek.
Pant.
Àq baaxul paas.
Ndiaye, dama la wax benn affaire, c'est-à-dire ñàkk xol moom mi ngi tàmbalee ci hôpital, malade nga koy dóor wala dugg ci ay armée di fa sàcc.
Hôpital ak armère moom, tout sauf ça.
Xam nga lii nii.
Tout sauf hôpital ak armère.
Lii du fait divers bu isolé de, Ndiaye. Xam nga hôpital Dantec bii, am na benn waay bu fa daan dugg, kooku sax blouse la daan sol moom, di woote jaaykat téléphone, ñu koy livrer téléphone. Dóor na fi valeur 11 millions. Def na ko Dantec, def na ko ba ci hôpital militaire yi.
Wakam.
Day dugg di dugg ci biir salle yi, di dugg ci kii, di xool maladie bi. Attends, bien que ku miin hôpital la, mais tamit am na yenn liberté yoo xam ci hôpital boo ko amee tamit mooy loolu de.
Déet, mais xam nga dafa ñëw présenté wu comme ku ànd ak patient.
Waaw, non, waxuma kii de.
Ah, keneen, waaw. Loolu moom beneen cas la.
Loolu mën na nekk, mais mën na nekk sax nga ñëw nekk kuy def lu baax ci hôpital bi, ku social, di jënd yenn ordonnance yi ak yooyu. Da ngay dem ba miinanteeg hôpital bi, dinañ la bàyyi ci hôpital bi ak yu mel noonu, nga mën cee def naka su
Def katu lu baax daa am nu bët yi di mel.
Non, mën nañ commencer noonu, mën nañu ut ouverture.
Ah waaw.
Ci ay ñëw di jënd ay ordonnance ba am li ñu bëgg, après commencer di ci def naka su dul noonu. Gars yi dañuy am seen système.
Non, seen i plan la ñuy teg, seen i stratégie la ñuy teg.
Dañuy am seen système de.
Léegi nag na ko nit ñi dem hôpital xam. Am nga malade, ànd nga ak moom, dem nga ba hôpital, demal gis ki ko war a faj. Bul yem ci ma Samba, bul yem ci ma Demba. An ma demal laak may gardien bi fii ak man may déedéet, dañ laa woo ak professeur diw, jël nga rendez-vous. Demal seeti professeur diw.
Ba ci moom.
Boo ko fa fekkul, nga xaar ko fa. Boo fa dee jóge, la fay jóge na jóge ci làmmiñu professeur diw wala làmmiñu docteur diw.
Dégg naa dëgg.
Ñu dem feneen.
Xam ne kuy sàcc ba dugg ci hôpital militaire yi, ban jàpp la ci biir hôpitalu militaire yi. Ah waaye ñi am nañ fit, nañ dem paas.
Yaa ngi dugg ci biir kër commandant di sàcc nga am hôpital militaire yi. Ndiaye, dañuy dem région de Thiès.
Ay sàccoon na téléphone commissaire bi.
Est-ce que du bu Mbuur? Est-ce que du bu Mbuur?
Ay Booy ñu ragalul dara nag, booy ragaluñu dara, sàcc téléphone commissaire.
Waaw, yow.
Yow, bu ñu la jàppee sàcc ci commissaire bu ñu lay yóbbu, yow nga dem ci commissaire sàcc téléphone am, non. Nga ni fii lan moo fi.
Région de Thiès la ñuy dem, diggante Càmbux ak Kirène, ñaari village yi nag, Ndiaye, ñu ngi ci ay problème. Waaw, yu rëy nag. Kirène dafa am benn ba nu ñu koy wax dee sax, sàmm ak ku ne ci toolam ku fa jote, ñu am kuñ ca rey. Kañ ca rey nag, waa dëkk ba dañu ne comme que waa Càmbux ñoom ñooy ñëw fii di fi sàmm, ñoom ñoo def jëf ji. Jàpp fa ay nag, ne nag yii daal jàpp nañu ne waa Càmbux ñoom ñoo ko moom. Yamuñ ci loolu de, dañoo def délégation attaqué ci dëkk ba. Fekk nañu góor ñi dem nañu liggéey, ñii dem nañu sàmmi jeeg yooyu, jigéen ña daw, ñu jàpp kër yay taal. Maa wax lii. Lu ñu mën a taal taal, lu ñu mënul taal dajji.
Su fa fekkoon ay nit.
Ban dëkk moo Ban dëkk moo taali ban dëkk?
Waa Kirène ñoo dem Càmbux.
Waa Kirène lañ fekk seen doom.
Waa Kirène ñoom ñoo fekk seen doom bu ñu faat ca tool ya. Ñu ne waa Càmbux ñoo ko def parce que ñoom ñooy sàmm côté yooyu. Dem attaqué ji waa Càmbux.
Léegi bu ñu fa demoon fekk fa laa wax ay nit.
Ah, ñu fa fekk dañoo daw, ay jigéen lañu fa fekk, jigéen ña daw, gendarmerie ñëw, GMI yi ñëw, sapeur ñëw fay lakk ga, ñu def fa genre kii benn kii de sécurité, terewul ñu xëyaat ñëwaat encore.
Ay déedéet nag, bu ñu egg foofu nag.
Ah, loolu fa am de.
Ñu déglu.
Cheikh Abdou Diop moo ñu ko jox.
Maa ngi tudd Isaka, dëkk ci village bi ñuy wax Suun Wolof, mais amo bi ñu nekk mu ngi tudd Thiambox Pël.
Nekk ci commune.
Commune Kër Moussa, département Thiès, arrondissement Kër Moussa.
Mën nga ñu nettali li fi xew démb ak tey?
Waaw, mbir mu yéeme bu bett ñëpp moo fi xew démb.
Jëm tey démb daal dañoo toog ba aux environs de 19 heures rek ay appel téléphonique commencé ñëw. Ñu ne ñu dëkk bi ñuy wax Kirène daa am benn sàmmkat bu jote ak booy béykat yi, jote ay béykat ba rey ci benn booy. Bi mu amee nag, ñoom waa Kirène dañoo njorto ne ki rey, comme waa Càmbox ñooy faral di sàmmee boor boobu, donc ki rey si waa Càmbox la war a bokk. Ñu daw jubal gétt waa Càmbox yi nekk foofu ci forêt bi, wetu cimenterie di Sahel, buub nag yeeg sellu yu ndaw yëpp yóbbu jàpp. Ñu ne yi ñu jàpp nag, na yi ñu jàpp, mandarga bi ñu gis ci nay yi, nagu waa Càmbox la war a doon. Donc nag suspect bi mënul génn biir Càmbox pël. Ci la ñu buuboo xale yu ndaw, sama génération jëm ci suuf, xale yu baree baree bari jubal fii. Mais heure boobu noonu, comme heure timis la, sàmmkat yaa ngi ci àll bi, ñii dem ratti ji ngoon maa bi, ñii dem seen bérébu liggéeyukaay yi. Presque ay jigéen rek lañ fi fekk. Jigéen ñi daw rawale seen bopp. Ñoom bi ñu ñëwee dañoo yëg si rek commencé jafal néegu ñax bu ñu fekk, waañ bu ñu fekk jafal. Li ñu mënul jafal ñu daj ak ay xeer. Su ñëwee ci porte bu dëgër dañ koy défoncer. Am ñoo yoo xamante ne ay barre de fer la ñu yore. Ñaari blessé am na ci dëkk bi. Kenn ki barre de fer lañ ko dóor ci bopp, mu ngi hôpitalu Pout. Bu la neexee booy ñibbi nga jaar fa gisal ko sa bopp. Ñu commettre seeni acte yooyu ba pare, ñun tamit ñu alerter les autorités, le commandant de brigade de Pout, ñoom tamit def seen liggéey, woo yeneen commandant de brigade yi bu Diass, bu Popenguine, même les sécurités de l'autoroute à péage, ñoom ñëpp ñu daje fi. Commandant eaux et forêts, le maire, le sous-préfet de l'arrondissement de Keur Moussa, ñu ñëw constater les dégâts ba pare ñu bàyyi fi dispositif sécuritaire pour ñu veiller. Mais li ci gën a yéeme, ñoom bi ñu defee li ñuy def démb, waxtaan ak kilifa yi, loolu taxul ñu arrêté. Dañoo xëy tey ci suba ñëwaat ci dëkk bi, sécurité bi repousser leen pour ñu bañ a yegsi ci dëkk bi. Ñu dem alentour dëkk bi, mel na ñuy def intifada di lakk. Bu ñu taalee fii, jeunes yi dàkk leen, ñu daw taal feneen. Mooy li ngeen gisal seen bopp si yoon bi, sapeur di ko fay. Muy lu doy waar, lu yéeme, ndax dama yaakaar ne dëkk bi ñu nekk dëkku loi la. Bu doon kenn ku ne da ngay fajal sa bopp, finalement hors la loi lay nekk wala anarchie. Te loolu mooy li ñaaw. Leneen li si gën a ñaaw mooy yow da ngaa suspect, te ki nga suspecté xamoo kan la, mais da nga njorta ne ci dëkk bee la war a jóge rek, nga jubal dëkk boobu def lu ñaaw li ñu def. Bu doon di ñu ne ki rey fii la bokk, tey kenn du wax. Mais imaginel démb biñ ñëwoon fekk fi sàmmkat yi, fekk ñibbisi nañ ci kër yi, fekk fi góor yi, renfort bi ngeen fi fekk ñi ñëw di wàllu. Bu ngeen leen fekkoon fii démb, tey su ngeen ñëwee du ngeen jël ay image, mais ay mort d'homme la ñuy compter, te loolu c'est malheureux.
Mais ñi ko def, est-ce que am na teg nañ leen loxo wala?
Information yi ñu ci am, gendarmerie am na ñu ci jàpp des éléments ci information yi ñu am. Ñoom nag xam naa ak seeni enquête dinañ révéler ñan la ak lan moo waral crime bi. Pour le moment foofu lañ toll, mbir mi toll fii nii.
Dinaa la wax lu tuuti. Diggante sàmm ak baykat. Lii xaju si de, waru cee xaj boog.
Ñoom de ay voisin lañ war a nekk.
Déet, même pas voisin sax, c'est-à-dire ñoo bokk territoire.
Ay voisin lañ war a nekk, ànd ànd bu rafet.
Ñoo bokk maanaam fi ñuy kiiwee quoi. Donc lii nii waru cee xaj.
Beneen bi ci topp mooy xam liñ ci njëkk a ñaawlu mooy kiñ ci faat d'abord. Xam loolu noonu yëgoon nañ ko. Kiñ ci faat ak lu mu mën di xew ba ñu rey ko, loolu moo njëkk a ñaaw. Mais am na loo xamante ne ji nit ñi ñi ngi koy def, bu ñu xamoon, bu ñu doon bàyyi xel li leen ci mën a fekk, duñ ko def. Coow am na, nit def na lu mu war a def, rey na nit, nga jug ne da ngay fajal sa bopp. Bis boo reyee nit, yàq nga sa àdduna. Comme yoon mi ngi ci réew mi, mu matale mu bañ a matale, may ñoom lañu jox yoon, dañuy toog rek seetaan leen, buñ dem di songi, parce que seytaan dafa bëri doole. Te réew mi toll na foo xamante ne ñin ñee ngi dox, mais dee nañ ba pare.
Dëgg la de.
Nooyu bu am doole dong danga koy nooyu nit mu dee say loxo.
Dëgg la de.
Nga am lanteeg yoon di yéeg di wàcc, sonal sa ay mbokk. Xam nga lan moo tax ñun baadoole yi ñu gën a bari ci ñi am problème ak yoon, ñun baadoole yi ñu gën ci bari? Mooy dañ dul xalaat. Demal taxaw tribunal, salle d'audience, ngay xool ñi ñuy woo ñuy taxaw ci kanamu juge bi, ñu war leen a àtte. Dalay leer na ñii nii fii ñu nekk nii seeni mbokk rek la ñuy sonal, mais bari na ci ñoo xam ne lu ñu jëlee avocat sax amuñu ko.
Dëgg la de.
Duñ jëlee avocat sax am. Yow léegi nag, yow noo mën a xamee sa bopp, xam yow fi nga bokk, xam li nga am, xam li nga mën ak li nga tële, ba pare ngay dugg ci yenn yi?
Dañuy mer ba pare, da ngay mer bëgg ci saa si nga fajal sa bopp.
Fajal sa bopp.
Te ku mer mënta def action benn bu baax. Boo meree, sa réaction mënoo cee def bu positif, maam lu bon rek nga mën a def. Parce que doo topp sa xel.
Dafa am benn affaire bu ñuy sàggane boo xam ne tant que dellu si waatuñ ci, jikko yi dina yéex a soppeeku de.
Muy lan?
École publique bi ñu sàggane ci réew mi.
Ah, Professeurs yi kat kenn fayu leen.
Mais Aba, xam nga école publique.
Ah waaw, mais école publique, professeur yi jàngale.
Maanaam xam nga, école dafa bokk ci liy former doomu aadama.
Dëgg la de.
Di ko éduquer. Am ci yoo xamante ne ji boromi doole ñoo fa yóbbu seen doom muy école privée yi di fay. Sama classe gi boo leen dee fayloo 2000 wala 1200 par weer day metti.
Mënuñu ko.
Nguur gi teg ay école muy école publique. Ngir ñi nga xamante ne ji ay doomi baadoo ñu dem fa di jàng. Ñu leen fay yee di leen, mais buñ demee ba foofa baaxatul, mooy fa la échec ba tàmbalee.
Waxoon naa ko fi.
Après nag ñu ñëw ci kër yi. Lenn li nit da koy judduwaale muy jikko ju baax. Lenn li dañ ko koy yare ci kër ga. Li ci des dañ ko koy jàngal. Bu ci manqué nag yàq ñett yëpp.
Mais bi njëkk a manqué, Ndiaye, mooy la base.
Waaw.
Éducation bi war a am Papa ji toogatul, yaay ji toogatul.
mooy ci kër gi. Est-ce que
ci nekk ci ñoom ñaar, boo xëyee yaa ngi wut loo indil njaboot gi. Je pense que di leen wutal lu ñu lekk. Nga fexe am li nga xam ni moom mooy seen comportement intérieur mu baax ba noppi. Bokk na ci ñuy rey tuuti temps ak suñu ay njaboot. Tey papa ji bu liggéey ba sonn, bu ñëwee bu lekkee day sonn, day tëdd nelaw. Du am temps boo xam dina toog ak njaboot gi waxtaan ak ñoom. Ci loo yendu tey, noo def, noo nangam, et puis loolu am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag.
Amee ñi dëkkut ak seeni parents nag.
Yaa ngi déggati.
Bari na.
Loolu beneen problème la.
Sama yaay ak suñu papa dañoo divorcé.
Waaw.
Nekkatuñu. Sama maama ma yar. Dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar.
Te sa papa da lay wàcc ak sa yaay. Dem takki keneen, du xool, du xam ci loo nekk. Sa yaay gis keneen ku mu bëgg, dem sëyi ko, bàyyi la ak yow sa maam.
Waaw.
Maanaam ñoom ñaar ñëpp choisir nañ keneen ku dul seen doom ji.
Seetluwoo jigéen ñi sëy, yàlla weddi sëy ba ñu divorcé, yor seeni doom, ñoo gën a sonn ci réew. Ndax dañuy bañ ëllëg gi si biir dara manqué ci xale yi. Ki ñu doon sëyal ne xamoon nañ ko.
Ñoom la ñuy wax. Njaay, doom su baaxee.
Daa dugg ci Waaw, daa dugg ci lu mu mënul. Moo jël xale yi na leen jéem a yar bi xale yi nekk ci man manqué wuñ dara, nii lañ meloon na, c'est-à-dire ñoom loolu la ñuy yàkkam, sa defet la ñuy yàkkamti ñoom ku góor ki, ku jigéen ki xam ne ñii ñi ngi toog di xaar defetam, donc lu mu mën ak lu mu mënut ak lu mu xam ak lu mu xamut ak day rey boppam pour doomam yi nekk ci jàmm.
Njaay, parce que loolu la réew mépp di wax, doom bu baaxee la ñëpp nekk ay waajuram. Mu am papa, am yaay, ami bàjjen, ami nijaay, mais su bonee yaay rek lay am.
Su bonee ñu ne yaay.
Wax nga dëgg de.
Doom ju bon yaay rek lay am, yaay jëla.
Am na lu ko waa ji waxee woon de.
Fuñ jëm.
Moo tax boo nee enseignants yi du ma ci génn te du ma wax lii li nga xam ne moom la leen Youssou Ndour way. Delloo leen njukkal. Nga loolu boo nee école primaire nangam ak sàngam, Youssou way enseignants yi ci moment bi nga xam ni enseignants yaa ngi wax fayuñu leen, fay gi baaxul, enseignants yi nangam ak sàngam, loolu moom honneur mënu ko weesu. Moo tax ñi ñëpp prépare le premier.
Waa école 1 bu Richard Toll. Waa école 1 bu Richard Toll. Dañ ma cay yónnee benn challenge, après naa la ko yónnee.
Enseignants yi.
Waaw.
Acca, sama yëf la.
Damay Yow kii Aliou.
Loo ci def. Bi day set te Youssou mu xolam sedd, Ndiaye.
Aliou, indi ma Rokhaya Faye, damay ragal élément bi du jeexal, Ndiaye.
Acca Youssou.
Baa du Ndour kar karjo la.
Du nit de, Ndour Karjo, Ndour Karjo.
Mohamed.
Day faj xol de.
Éducation morale, éducation civique. Ndiaye. Comme élément bi day gudd, dama koy génne, ma dugal Rokhaya Faye mii.
Boy, dugalal lu la neex.
Bawoo seen kër.
Yow daal yaa fi toog di génn di dugal, man daal yow dama laa gëm. Yaa génn élément B, dugal élément bi.
Waaw, xamul lu may tàggoo yow.
Ni nga ko waxee noonu baax Ndiaye, Rokhaya Faye dafa jógee ci kër jëkkëram Kër Massar, ñu dafay dem kër yaayam depuis le 6.
lu la neex defal.
Bàyyi ñaari doom, benn parental ak xaw a dëgër. Rokhaya ba tey eggul kër yaayam, delluwul kër jëkkëram.
Ak dëgër fi, xam nga luy parental.
Parental noonu la koy maire bi waxee de, parental mooy ku doog a fer de xanaa. Ah waaw, Ndiaye, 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 man yor naa ay parental tamit, Ndiaye.
Ah, baax na.
Ay parental laa yor.
Seex ay parental la.
Waaw, dégg nga Ndiaye. Ñu déglu ko.
Man la soxna Salimata Fati, sama doom bu jigéen moo ma réer depuis le 6, tudd Rokhaya Faye, mi ngi bàyyikoo Kër Massar ci jëkkëram doon jëm si man Kayar. Man mi di yaayam fa jóge Kër Massar doon jëm si man mi yaayam nekk fii Kayar. Ci diggante booba daal, booba lañ ko gëj a gis ba léegi. Booba léegi daal gisuñu ko, amuñu ci moom benn tettal bu leer. Ba muy génn tamit nag, booba mi ngi sol drap naar bu noir, moom la sol. Xale bu jigéen bi daal dafa ñuul, xaw a njool tuuti ret. Boo koy xayma ci at, 22 ans jàpp 23 ans, ndax 2000 la judd. Kër Massar daal la bàyyi ko boobu ba tey amuñu ci moom lenn lu ñu leer. Mu ngi am bàyyi ñaari doomam, kenn ki dafay nàmp, kenn ki parental la. Boobu ba tey gisuñu ko, dégguñu ko. Dem naa defe ji déclaration, dem naa police, gendarmerie, dem naa fu nekk, aw ma ci moom daal benn tettal bu leer. Waaw, moom nag bu muy génn kër jëkkëram amul ak jëkkëram benn problème, benn problème daal amu ko. Jëkkër ji daal daf maa woo téléphone ne moom xale bi dafa jékki-jékki rek di yuuxu ne dafa bëgg a ñëw ci man mi yaayam Kayaar. Mu ne ko déedéet, xaaral ba ci kanam, kon man ma wool la sa yaay. Nee na ci noonu rek la ko bife daal di génn daw dem. Waa léegi maanaam ñun nag bi ñu jógee dem ci wàllu maaman yi, ñenn ñi dañoo wax parce que Yàlla suñu borom rek moom moo xam. Ñii ne mën na nekk xabtal, waaw, ñii ne rab dafa am rab, rab bi moo tax mu génn daw. Waaw, loolu kese daal man moom laa mën a xam. Waaye ndax fekkente ne comme wàllu problème mu bopp amu ko, mosu koo am, jàppantewul ak jëkkëram, ñoom ci jàmm la ñu mës a nekk. Jëkkëram ma woo rek wax ma ne ma carrément sa doom dafa xëy rek di yuuxu ne damaa bëgg a ñëw ci sa damay dem ci sama yaay, ñu mu daal di daw. Lii dong la am ci moom, amul problème mu bopp, amul dara.
Waxoon na numéro yi ci élément bi, mais maa ko dindi. Waaw, ku ci am daal xibaar mën nañu woo ci 77 150 17 17. Rokhaya Faye joxe na description yi. Kër Moussa la jóge woon jëm Kayaar.
Kon baax na.
Ndiaye, na ma sama client yi baalaat tey. Mooy client yi nga xam ne ñooy xaar émission bu mag bi.
Dëggantaan.
Damay dem assemblée, waaw.
Lu fa xew?
Dañuy wax ndax gouvernement bi dañ koy pousse wala.
Ah ah ah.
La gouvernement ba.
Loolu député yi di wax ndax gouvernement Amadou Ba bi dañ koy dissoudre, maanaam dañ koy dindi.
Ah, loolu mooy motion de censure, Ndiaye.
Loolu mooy motion de censure bi. Mooy gouvernement bi.
Non, attends, Abba, dama bëgg xam loolu mooy motion de censure.
Motion de censure mooy Amadou Ba ak gouvernement am ndax dañ leen.
Dañ leen tëbal.
Maanaam dañuy tëb, maanaam nguur Macky jeex, ñu def yeneen élection. Genre loolu la ñuy yóbbu tey assemblée pour vote ko wala loolu nag mënta am ci réew mi ak man ni ma mel ci réew mi may toog.
Te doo ko fekkee.
Quand même.
Nañ dem, nañ dem, yóbbaale ma, yóbbaale ma.
Mooy motion de censure.
Ndiaye, bu dee dama juum nga ngir Yàlla nga gàggal.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum ba ñu joxoon tur beeg sant bi
Sëriñ bi, foofu pale laa.
Yaa ngi ci biir. Ana ki may waxal ci
Yaat ma Guèye.
Yaat ma Guèye, yaat ma, lu war a sa woote ci biir pale bi?
Waaw, woote bi dara waralu ko lu dul ñun ay baykat lañu. Waaw, bay nañu ba naaf ba call ba def lépp. Ba bojj suñu gerte ba indi gerte gi, ngooñ ma ñu ber ko nee, gerte gi ñu ber ko nee. Waaye dañuy bañ li daan am at yi passé am ren.
Maanaam lu daan am.
Waaw kay, moo tax nu bëgg a teel a wax ak nag gouvernement bi. Maanaam li daan am mooy dañu daa bay suñu gerte ba noppi. Bu nu ko bayee teg ko, gouvernement bi teg proposé nu prix yoo xam ne du nu arrangé, te chinois yi bu boobaa ñu ngi taxaw ngir jënd ko ci prix yu baax. Léegi nag ñuy wax di nguur gi ne bu fekkee gerte gi mën nañ koo jënd ci prix yi nga xam ne moom lañ koy jaayee te prix yu baax la, man leen koo réserver. Bu fekkee nag dañoo bëgg a delloo ca buum ca boy boy gaat, ñun duñ ko yàq, ñu joxaat ko chinois yi rek.
Maanaam daal li ngeen bëgg mooy état teel a wax ci yéen daal, jox leen njëg gu baax.
Waaw kay, waaye xam nga ni baykat amul lu dul bay dunde. Gëm Yàlla tax mu jël gerte def ci suuf. Sa borom tawal ko taw bi ba mu deqi am mu doon gerte. Léegi nag du ñu jël gerte googu jal ko nag suñu njaboot di fande wala ñuy taxawaalu.
Dëgg dëgg piit piit de nawet ak nam mettee naaj wu tàng wi.
Waaw, boole ko ak bilaay boo ñëwoon ci tool yi xam ni baykat kenn fayu ko.
Wér na, wér na. Léegi incha Allah bu président ñëwee moom dana ci jot, ministère de la culture, de l' agriculture yi dina ci jot.
Te dafa am lu ma naqari. Dañoo tàmm naa ñun dañuy bay gerte gi, jaay ko nit ñu xonq ñu, buñ demee defaraat ko jaayaat nu ko. Kon war na noo xoolaat suñu bopp léegi, lu tax duñ ko jënd fii nun defar ko jaayaat leen ko.
Moom kay loolu état dina ci jëli métuwaay, ndax fan yii yëpp ñu ngi ci loolu, dañoo am di waxtaan.
Président dafa war a fal ministre des baykat. Bu faloon Mooy.
mooy ministre de l' agriculture rek. Ministre de l' agriculture.
Luy l'agriculture?
L' agriculture mooy wàllu mbay mi.
Wàllu.
Wàllu mbay mi, gerte geeg mbayum noor mi, soble seeg.
Man de ministre boobu man xawma ko man.
Di nga ko xam bu dee soob na Yàlla.
Ndax mbir yi da ngay Damaa bëgg kuy jege askan wi, xam seeni tawat, xam baykat yi li ñuy daj ci àll bi, ngir nga mën a xam lan mooy baykat ak lan lay jëriñ cim réew.
Président yebal na ko. Incha Allahu rabbi, président sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy nan fonk baykat, ndax réew mu amulu mbay, réew mooma tas na.
Loola loolu yàgg na.
Boo xoolee tubaab yi xonq yi yëpp, li nu rawee mooy am mbay rek. Kon nan fonkaat mbay te président jël mbay teg ko ci loxoom, jàppale baykat, ndax baykat sonn na.
Ayca, baykat sonn na, foofu laa lay tàggu ne la votre correspondant peut-être.
Waa donc te ñuy wàññi engrais yi, nañ wàññi engrais bi.
Ayca, coupé naa la, yàgg.
Baax na donc.